As-salaatu fi xayaatil muslim, maanaam julli, njariñ yi nga xam ni dina ko def ci dundu doomu aadama, ak it li nu booleeg julli lan la, lu waral nuy julli lan la, ki santaane julli kan la, fa mu ko santaane fan la, ki ko jëli kan la. Li tax nag ma ni baatu jëli, mboolem jaamu Yàlla yi ñu war ñun ñépp dafa wàcc war nu. Mboolem jaamu Yàlla yi ñu war dafa wàcc war nu, ba ci koor mi ñuy séentu. Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ci weer wii la wàcce woon, di weer wii di waaj a dem, te mooy weeru Shaaban. Kon dafa wàcc war nu. Julli nag, ba mu jotee ci ñun, yonent bi dafa yéeg jëli ko, dafa yéeg jëli ko. Te mboolem jaamu Yàlla yi nu war yépp, fii lañ ko farataale ci ñun. Te julli, li tax mu gën a màgg ci jaamu Yàlla yépp, ca kaw lañ ko farataale. Loolu nag la ñu bëgg a waxtaane. Julli nag, li ko tax a màgg mooy li ñu wax léegi. Mbooleem jaamu Yàlla yi nu war dafa wàcc war nu. Julli rekk, ba mu jotee ci ñun, la yonent bi jóge fii ci kaw suuf, départ Masjidul Haram, dem Baytul Maqdis, ànd ak Jibril ak Alburaaq la war. Ba mu yeggee Masjidul Aqsa, fekk na fa yonent yépp. Ba ñu ko séenee muy ñëw, la ko tàmbalee ca Aadama ba ca Isa ibnu Maryam, salawaatullahi alayhim ajmain, ñépp a jóg taxaw. Bañ ko séenee muy ñëw, ñépp a jóg taxaw di ko màggal. Waaye taxawu fas yéenee jublu ci li mu war a jëli pour nit ñépp mën ko bokkandoo di ko def. Ndax bu jëkk daan nañ ko def laata muy dem al Isra wal Mi'raj, mais ca yonent ya la yemoon, ñoo xam nañ ko daan defale seen morom. Moo tax bañ ko séenee muy ñëw, ñu jógandoo taxaw ñoom ñépp defi sàppe. Sallallahu alayhi wa sallam, mu xam boppam, xam place am, romb leen ñoom ñépp, dem taxaw ca kanam, yëg ni mooy seen ilimaan, ñoom it ñu yëg ni mooy seen ilimaan. Waaw. Mu jiite leen fa ñaari rakk, mu nettalil boppam moom alayhi salaatu wassalaam. Am na téere bu ñuy wax Muxtaarul Ahadis, boo fa demee di nga fekk lii may nettali, mu nettalil ko boppam moom sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa la ko Jibril warloo ca Alburaq. Sallallahu alayhi wa sallam, wax nañu ni bokk na ca sababu loola, asamaan dafa reetaan suuf, ni ko gañe naa la. Suuf kon moo reetaan asamaan, ni ko gañe naa la ba noppi, gañe naa la ba noppi. Asamaan ni ko loo ma gañee? Mu ne ko ki gën ci li Yàlla bind yépp maa ko dalal, ci man la nekk, ci sama kaw la nekk, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asamaan jooy, jooy, ndax xam nañu li ko suuf wax dëgg la. Yàlla subhanahu wa taala nag, pour dëfal asamaan, mu oo yonent bi ngan nag ca asamaan: Anta alladi lamma rufi'ta ila sama bika qad samat wa tazayyanat li suraka, sallallahu alayhi wa sallam.
Amin ya rabbi. War alburaax nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bi mu sëlmalee, yonent yi mu jiite woon yépp, ku ne yéeg nga jëli sa place pour fas ko yéenee gàttandu, fas ko yéenee teeru, fas ko yéenee dalal.